Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñoo ngi nuyu suñ mbokku taalibe yi di waa Kawsara Fall UCAD, leen jottali nuyoob sëriñ Amdi Khady Fall. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal te di leen ñaanal, di leen wax ne seen liggéey agsi na ci moom. Mu toll ci lim bi ngeen indi, ñu bind ko, jël ko jébbal ko sëriñ Alaaji. Bu ngoonee dana ko jébbal sëriñ bi. Sëriñ bi sant na bu baax, mi ngi ñaan xéewal yi ngeen di tibbee yokk bu baax, te bu yokkoo barkeel. Suñ borom sàmm leen, sàmm seenub njaboot, te barkeel seenub yëngu, te sàmmal leen seenub taalibe ba dara bañ cee yàqu. Mi ngi leen di xamal ne ni ngeen taxawee ngir ñu ci ñenn ci yéen dugaguñu ci buntu liggéeyukaay yi, waaye ñi ngi kër kër yi di jéemal miinal seen bopp jëf, di jéem a miinal seen bopp joxe àddiya, ànd ak ñi nga xam ne nii ñoom tàmbali nañu yëngu. Mbooloo yërmande la, loolu moo tax sëñ bi di wax naan mbooloo yërmande la. Kon nag sëriñ bi nee na noonu rek la baaxee, ndax jëf dañ koy jàng. Boo ko jàngee ba làgg ci, bu la xéwal yi feeñoo da nga xam fi nga ko war a dugal, li ci yàlla moom ak li ci àdduna moom. Kon sëriñ baa ngi sant bu baax, tey jaajëfal baax, te di soññee nag, di soññaat mboolem ku bokk ci daayira Kawsara Fall UCAD bii, di leen wax naan na ngeen xëccuwaat te fobuwaat te bàyyi xel lu bëri. Yéen war ngeen a am benn taxawaay boo xam ne ci sëriñ bi mooy di féete sëriñ bi ci yenn yi nga xam ne nii wàllu xam-xam la, wàllu xarala la. Ndax laata muy doon maam Cheikh Ibra amoon ngeen ci ay mébét, waaye nag jot na sëkk fii mu toll. Bi mu ñëwee ba toll fii doon maam Cheikh Ibra, ngeen doon nag ay jumtukaayam dëgg. Loolu nag def leen ci ay waxtaan. Man sëñ bi boole woon na ma ak yéen, waaye loolu def leen ci ay waxtaan te xalaat ci wàllu xarala, ci wàllu xam-xamu àdduna, ci wàllu taxawaayu àdduna, fan ngeen war a féete sëriñ bi. Ndax ñun kat sunu njàng yii ak sunu lijaasa yii ak sunu xam-xam yii ay jumtukaay rek la, te sëriñ bi lañ ci war a liggéeyal. Mbuus nag deful lu gën pepp. Bu ngeen demee ba sëriñ bi doon maam Cheikh Ibra, loolu tey jii la gën a yittewu, tey la gën a firndewu, tey la ko sëriñ bi gën a soxla. Kon nag na ngeen taxaw temm te fexe ba xalaat ci loolu, nu ngeen taxawoo sëñ bi ci yu bëri, féete ko ci yu bëri. Gis ngeen Hizbut Tarqiyyah ni mu féetee sëñ Muntaxa, gis ngeen Wormay Tuubaa fi mu féetee sëñ Muntaxa. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a yore xam-xam bi, suñ borom nattoo woon leen ngeen jàng njàngum àdduna, loola am na fu ngeen war a féete sëriñ bi. Ndax bu leen fàtte kat maam Cheikh Ibra ba mu dugalee njabootam gi école, Chérif Assane Fall ak sëñ Aliou Fall Mbowar, mag ñi di wax, mu ne leen maa ko ci jublu, ndax bëgguma si ëllëg sëriñ Bamba soxla dara di ko jéggaani fenn. Kon it moom sëñ Amdi Khady warul soxla dara di ko jéggaani fenn. Lu mu soxla rek war naa lamb njaboot gi, daj ko ci njaboot gi. Kon nag loolu na ngeen ci def ay xalaat. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.